Bu leen ko fàtte nag, dëkk bi dafa bëri poussière. Dëkk bi dafa bëri poussière, te poussière bi boo la jegee nii nga nekk ci mbedd yi doo ko gis, mais boo xoolee fu sori di gis dëkk bi dafa poussière. Te poussière boobu nag boo koy nooy itam doo ko yëg, mais ay gàllankoor lay indi ci poumon doomu aadama yi. Dañ ko bàyyi xel bu baax. Ku siy génn sa kër, ku nekk sa kër sax boo ko mënee takk takk ko, parce que poussière bi dafay jaar ci fenêtre yëpp dugg ci kër yi. Waxuma la nag booy génn ci mbedd mi di dox say soxla. Farata la, nañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xam nag yi day ne jaay fa guerrier duñu am soxla, waaye nag ku xamoon li muy mën a yàq ci sa ay poumon di nga ko farataal, parce que lii 10 dërëm rek nga am ko, te lu bare bare la la mën a jëriñ ci sa wér-gu-yaram. Bu leen ko négliger. Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Ni ngeen ko xamee, vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Comme ni ngeen ko xamee tam, vidéo yi courrier AdSense la, am na courrier yu fi ñëw. Waaw, donte ñeenti lettre la bëriwul, mais ñu def ko vidéo seeni borom mën ci valider. Objectif vidéo yi nag du sax di validation bi rek, parce que mën nañ contacter seen borom ñu valider, mais pour ñi am jafe-jafe AdSense di wër ay solution, ñu mën a tomber ci vidéo yi, mën a utiliser système bi pour mën a valider seen ay courrier AdSense. Loolu mooy objectif bi dëggantaan. Voilà, balaa ñu ñëw ci courrier AdSense yi nag, xam naa ñu fàttali micro yi, ngeen bàyyi ko xel, muy micro yi nga xam ne micro youtubeur yi la, disponible na. Am nañ su bëri ñoo xam jël nañ seen bos, ñeneen nag ñi ngi xaar ba léegi. Waaw, ñu ngi koy wecc ko bëriwul. 20 bokk nga ci communauté Galsen Tube, yaa ngi ci YouTube solution, 20 000 francs ngay joxe. Foo mun nekk Sénégal ñu livré la ko. Su dee Dakar ñu livré la ko ba sa kër. Su fekkee ci région yi la, dinañ la ko yóbbul ci garage bu nekk ci capitale régionale bi, nga débrouiller après bu jot si. Boo jegee garage bu nekk sa avantage, boo jegewul garage bi après nga déplacé dem jëli ko ci garage bi. Voilà, aussi simple que ça. Muy micro yi efficace. Voilà, boo xoolee moom laa utiliser nii pour enregistrer, moom la moo nekk nii, moom laa enregistré. Gis nga ñaar lay nekk, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñaar lay nekk, moo ngi nii. Voilà, benn baa ngi nii actuellement, dama ko fay, sinon su ma ko bàyyi nii day jël bruit, dama ko fay sax pour mu bañ a connecté di jël bruit. Voilà, beneen bi moo nekk nii, benn baa ngi nii. Voilà, jeex na. Connecteur bi moo nekk ci biir téléphone bi. Téléphone bi téléphone Tecno la. Waaw, Tecno la ñuy utiliser, Camon 20 pour filmer nii. Te ñu bëri Tecno yi dañuy wax ne du jël ay micro wala day am ay jafe-jafe pour jël ay micro, mais bii mi ngi jël micro bi, te micro bi moom lañ ci def, moom ngeen di li ngeen di dégg nii ci micro bi lay jaar. Voilà, xam naa tam balaa ñu ñëw ci courrier AdSense ba léegi tam ñuy lancer message, ndax comme ni ngeen ko xamee élection yi soreetul. Voilà, février la, ñuy bàyyiloo xel surtout jeunes yi. Waaw, ñu jéem a dem récupérer ji seen carte électeur yi ngir Yàlla ak yonent bi, parce que nekk di kaas dëkk bi li fi doxul, di kaas suba ngoon guddeeg bëccëg, bu bindu jotee doo bindu ji, soo bindu jee góorgóor ba bindu ji, voté jot doo voté ji, ne du ma dem di rang yaa xayti. Loolu bu ngeen koy def nag, ah, li ngeen bëgg du fi gaaw am. Voilà, muy lan? Muy di changer ku doxul, ku doxalul ñu changer ko indi keneen, ku doxalul indi keneen, ba ñuy am koy doxal. Voilà, loolu nag carte électeur moo koy def. Carte électeur nag ak voté, am na lu ma ci sama papa baaxee woon, ma baaxee leen ko. Sama papa tam mi ngi ko dégg woon ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ci moom la ko dégg woon, mu baaxee ma ko, ma baaxee leen ko. Mu ne Sëriñ Babacar danaan wax ni bu élection jubsee, danaan wax nit ñi ne leen élection yi jub na, kenn jub si na, kenn ku ne nag ñaari carte nga yor. Waaw, danaan jaaxal nit ñi ñaari carte, mais après bu leen expliquer ñu comprendre. Bu leen ñaari carte yi, benn bi mooy boo demee bi ngay voté, bi ngay sànni ci li nga xamante ni moom mooy urne bi, boobu mooy benn carte bi. Mu leen beneen carte bi mooy sa làmmiñ. Kenn ku ne ñaari carte yooyu nga, carte bi ngay voté ak sa làmmiñ. Mu ne carte bi nga xam ne moom ngay def ci urne bi, boo demee voteel ko ki la neex, ki nga xam ne jàpp nga ni moo gën a baax, voteel ko ko. Mu ne beneen carte bi nga xam mooy sa làmmiñ, mu ne nga téyel ko sa bopp. Loolu mooy lan? Mooy boo voté ba pare nga jàpp sa làmmiñ ci mbir yi, bañ a nekk di xas candidat jàmbur, bañ a nekk di provoquer, bañ a nekk di def luy yee fitna, parce que fitna day nelaw. Te yeneen saa sam lu mu wax, mu gudd mu gàtt, mu gaaw mu yeex, mu nëbb mu feeñ, dëgg la te day am, parce que du waxee ci bakkanam, te yonent bi moo ko wax. Fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Te fitna nag ku ne xam na ni développement du am ci fitna. Kon ñun ñëpp dañoo war a éviter fitna. Te éviter fitna bokk na ci soo voté ba pare candidat bi la doy, nga maandu ci candidat yi la doyul. Waaw, loolu dafa baax. Candidat bi la doy, votel nga ko, maandul ci yeneen candidat yi, parce que ñoom it am na ñu ñu doy. Te boo xasee candidat bi, ñi ànd ak moom dinañ xas sa candidat. Voilà, mi ngi mel ni rek ngay jaay fit di xas sëriñ jàmbur. En réalité sa sëriñ nga xas te yógoo ko, parce que boo xasee waa ji pour mu def la lu la metti, day jéem a xam yow kan mooy sa sëriñ. Bés bu ko xamee mu xas ko pour laal sa xol. Loolu la. Candidat jàmbur bu ko xas, bu ko defee kenn bañ a xas sa candidat. Ñu bàyyi xel Sénégal kenn mëntu fi sàcc ay élection, parce que balaa minuit ñëpp xam ki gagné. Waaw, sàcc élection moom jamono yi nga xamante ni média yi amul woon, internet bi amul la amoon, mais léegi woon ni na woon ni na. Kon loolu nañ ko xamee noonu. Ku bëgg sa waay gagné daal, wutal sa carte dem votel ko. Pour nit ñi ëpp ku ñu votel mooy gagné.
Léegi nag Yàlla comme moo xam nag candidat yépp, donte 20 candidat moom xam naa duñu wax ci politique bi lu bëri, mais absurdité la, maa yëfi dof la. Dëkk bu toll ni Sénégal am 20 candidats, 20 personnes dañoo bëgg a jiite réew mi. Ay nit ñoo xam ne sax xamu mosuñu fay créer entreprise ne dañoo bëgg a jiite réew mi. Extraordinaire. Léegi nag kenn ku si nekk demal nga voteel ki la neex. Candidat yooyu nga xam ñooy 20 candidats yi, maanaam kan moo ci gën ci réew mi dëgg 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 dëgg, yàqin aqiqa, Yàlla moo ko xam. Ñun ñëpp kenn ku ne am na koo wóolu, gëm ko, yaakaar ko, jàpp ne bu diriger réew mi dana doxal li nga bëgg. Waane ki xam dëggantaan ki gën ci réew mi Yàlla la. Yàlla moomu nag Yàlla nañu tànnal ki gën ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy courrier AdSense yi. Voilà, courrier bi nga xamante ni moom moo si jiitu moom mooy Mame Ndiaga Thiam. Mame Ndiaga Thiam, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp muy Mamadou Ngom. Mamadou Ngom, sa courrier ñëw na. Voilà, Mamadou Ngom. Ismaïla Sow, Ismaïla Sow, sa courrier ñëw na tamit. Beneen bi si topp bu mujj muy Khadim Diouf. Khadim Diouf, sa courrier ñëw na. Xam naa temps yi da ngeen may gis am na vidéo am sa des fois ngeen may tax ay verre. Voilà, xam naa verre yi moom lii moo tax ñu koy tax, parce que des fois da ngay lire kayit nga am jafe-jafe pour affaire bi di mel luy fulu. Yàgg ci écran rek, yàgg ci écran rek nekkutul problème youtubeur, problème mu maanaam nit ñëpp la. Parce que boo nekkul youtubeur tam yaa ngi sa téléphone nekk di xoos di xoos di xoos, muy dem gauche droite, wala ngay xoos muy jëm ci kaw. Suba ba ngoon yaa ngi naan nii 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 si téléphone bi. Soo nekkul téléphone bi yaa ngi naan nii ci télé bi. Voilà, kon lu muy tekki mooy trop de lumière ci bët yi. Trop de lumière ci bët yi day indi ay jafe-jafe. Léegi ñu bàyyi ko xel bu baax, kenn ku si nekk soo mënee am ay verre yoo xam ne da lay protéger si écran yi, waa nga def ko, ndax bët moom kenn du ko remplacer. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah. Jërëjëf.